Deuxième combat de la soirée ci digg géew bi. Mbokk yi, tey la dimanche, Mbéwane Production moo ñu fi woo. Premier combat bi doxoon ci diggante Caatu Ndeen ak Dogo. Moom Dogo am victoire par quatre appuis. Deuxième combat bi di dox ci diggante Yankaw bu école de lutte Doudou Bakar Sarr war a jàmbaarloo ki nga xam ne mooy Wunte. Wuteng Yankaw 2. Tey journée bi Yankaw 2 day bëre, Yankaw bu mag di bëre. Ndeysaan, ñaari Yankaw yi, ñaari tali Grand Dakar Biscuiterie. Tey journée bi journée école de lutte Boy Bambara la ak journée école de lutte Doudou Bakar Sarr. Ñoom rek ñoo fi yor ay mbër. Deuxième combat de la soirée. Ñaari mbër yi, ku ci nekk ndeysaan yaa ngi def say dernière préparation. Wuteng ak Yankaw 2. Wuteng, Yankaw 2. Mbokk yi, Wuteng moo ngemboo ngembulu jaune bleu, moo am teint clair bi, moo def teinte bi, moom ngeen jàkkaar lool. Yankaw 2 moom moo def vert rouge blanc jaune, moo def lox yu sew yi. Ñaari mbër yi, arbitre woo na leen ci digg géew bi. Yankaw li mu takk ci baat bi daa seere, wóorul, mën na koo xoj, loolu baaxul. Dagg na ko. Ay waay, bu dee moo yoroon victoire ba.
Non, ci ngemb la ko dugal.
Ay waay, jox na sëriñ ba aw lay.
Entraîneur bi naa ne jëlee de, entraîneur bi da ko dugal ci biir ngemb la. Dina ko du tàqali ko ak yow.
Ba tey sëriñ ba di du am lay.
Mbadou nga xam ne caat mi nga xam moo tegoon gàllaajam sànni ko. Sëriñ bi am na lay de.
Aw naw lay.
Ndax moom moo daanu.
Waaw, dina ko ne gàllaaj ba la doon daan yaa ko sànni. Ay waay, làmb doy waar. Wuteng Yankaw 2. Mbokk yi, Wuteng ngeen jàkkaar lool. Yankaw moo wane ginnaaw. Arbitre baa ngi wax ak ñoom di leen fàttali li làmb nangu ak li làmb bañ. Arbitre baa ngi laaj assistant yi ba xam pare nañu. Waa VAR nee nañ pare nañu, ñëpp nee nañ pare nañu. Arbitre sifflé na. Wuteng Yankaw 2. Wuteng ma ngay wër wër loolu xew. Yankaw 2 mu ngi ne tekk jàkkaarloog moom. Yankaw Wuteng. Waa Wuteng, Wuteng Yankaw. Yankaw Wuteng. Trois appuis pour Yankaw. Yankaw defal nank, bul yàkkamti. Bul yàkkamti, jëla sa temps Yankaw. Wuteng am na benn, Wuteng ma ngay dóor. Yankaw lu mu bëgg, da koo bëgg a bëtt jaa ci poqataan yi, waaye Wuteng daa bañ. Yankaw bu tàgg na ko. Laay lay la la luy xew, doole doxul jàmm. Wuy yaay, laay la xay la la. Wuteng daan na ko. Wuteng daan na Yankaw. Wuteng daan na ko jël bu rëy.
Mbooloo ba mu indi.
Ay waay, Wuteng daan na jël bu rëy.
Waa Géejawaay la.
Yankaw daa togg ba mu ñor, Wuteng këpp ko.
Këpp ko.
Wuteng daan na Yankaw.
Yankaw daa yàkkamti, daa yàkkamti.
Daa yàkkamti. Mbër da ngay jël sa temps.
Ba da ngay jël sa temps.
Bu liggéey ay weer yàq ko ci ay seconde. Yankaw daa yàkkamti. Lamb ji lambam la woon. Lambam la woon. Waaye daa yàkkamti. Lamb ku yàkkamti bokkoo. Bul entraîné ay weer ñëw yàq ko ci ay seconde. Loolu du yoon. Yankaw da ngaa yàkkamti. Indi woon na bëre, indi na confiance.
Nga xam ne Wuteng doomu Mame Ndiaye Savon la tuddee boppam.
Laay léeg la moo tax mu xees.
Nee na moom mooy doomu Mame Ndiaye Savon.
Moo tax mu xees.
Ndeysaan.
Nañu may rocci moom Wuteng.
Waa gaa ñu jël la.
Ndeysaan, deuxième combat bi Wuteng daaw na Yankaw Junior. Daan na Yankaw. Waa école Doudou Bakar Sarr encaissé sugum nañu. Yankam bu ndaw lañu daan, daanaguñ bu mag de, bu mag bëreegul. Bu mag grand combat la moo xeeru ngor. Bu ko defee jeex jàmm mooy ñëw bëre Yankaw, mooy ñëw indi Yankaw bu mag.
Ak ñoom Boy Dakar, ñoom Koña 2, ñoom Tafa Leer numéro 2, waaye xeeru Ngor, fëgala bu Ngor, simbkat bi, élément Serre Fall bi, ànd ak ñoom Siteu bu Ngor, ànd ak ñeneen ak ñeneen. Awa baax na.
Ndeysaan.